Bara amay yaa marhaban, ñoo ngi lay ndokkel ños di yoonu Siin Xalilullahi ala biir. Sidi Bara amay Xalilullahi yel jaarama Ibnu Abdallahi bilaay amul kem ci lislaam. Sidi Bara amay keroog jumaa jamu ñuy tàggu de jëm réewu Siin, dolli na suñuy xoli liimaan. Sidi Bara amay ba ñuy julee jumaa boy salmal, bàyyi ne Aliou Diagne ne leen nañu sant Yàlla. Gaañi Bara amay Aliou Diagne nga naan mbooloo mi min kay wax ak yéen, nee na nañu sant Yàlla. Gaañi Bara amay ñu sant Yàlla, julli ci Yónneen, toog di déglu min ta jëmam jànga mel ni tontoor. Sidi Bara amay mu dellu naan Seydi Aliou Diagne, waxal ma mbooloo mi ne leen maa ngi leen di tàggu. Sidi Bara amay Aliou Diagne nga naan mbooloo mi min kay wax ak yéen, nee na moo ngi leen di tàggu. Sidi Bara amay mu dellu naan Seydi Aliou Diagne, waxal ma mbooloo mi nañu saje ragal Yàlla. Gaañi Bara amay Aliou Diagne nga naan mbooloo mi, abal faylo nee na nañu saje ragal Yàlla. Sidi Bara amay mu dellu naan Seydi Aliou Diagne, gannaaw ragal Yàlla dénk naa leen yonent ak seex. Sidi Bara amay maay nekk ñu nekk fi ñu leen faddu xal naa jeex ba ñu mel ni mosu ñoo xam. Sidi Bara amay wa maa hendalaay la fa Yàlla loola mun du jeex bàqiyam luy des la gëm leen. Sidi Bara amay nañuy saxoon digal bëgg yonent ak Seexu Tijaani, lii la pee bi digle moo neex. Sidi Bara amay ba min ka génnee ci biir jumaam ja jëm si ca biir kër ga, besab keroog doy na kéemaan. Sidi Bara amay ba nit ña dañoo topp ci min ga, machine yaa ngay riira aw fa yaa nga mel ni nga waaw. Soppe Bara amay soxna ya nga xam ne ñoo bokk ci Ansaaru Din, ñu nga ranga bundu mbaar may teeru Bara amay soo leen seeni ñu ngay sama ndaañu bokk urul ay ni umul muminina ñaangoog. Sidi Bara amay desab keroog jëlee naa jam xaal dew ma roose kas bu ba may janu ma laala. Sidi Bara amay wàcc ak yonent Bayti Muqaddis la doon sama ndaay baarul aarifina domas. Sidi Bara amay bismillahi la ñuy tàggoog baay dimanche ci yor yor mu wàcc Dakar borom airport. Sidi Bara amay mu nga ànd ak ñaari doomam ya, Seydi Bara am Jóob Suleymaan kan ñi la àndal. Sidi Bara amay lundi ja càmmiñ wi lañ départ, guddi gaa nga mel ni Laylatul Israa maayem. Sidi Bara amay avion ba jóg na tudd baat ba ne laawo rabbi signal yanan sexu kaamil. Gaañi Bara amay mu wàcc pare pare a yoonam kabla directeur ja soppeem ba Amat Jim Gey. Sidi Bara amay téléphone ba sonné na Jim Gey naa ko parel gaaw a abal faylu dana ñëw tey. Sidi Bara amay Amat Jim Gey dal di sant Yàlla, mu naan pare leen ñu dem port ba teru suñ baay. Sidi Bara amay avion bay dal ca Kandaba, ñun kay nuyoog ñoom keroog directeur ja forna. Gaañi Bara amay ba ngan nga mo dee min nga tàggoog ñoom te leen ñaanal Yàlla te naan maa ngi jàll London. Sidi Bara amay télégramme ba yegg na London, mu naan pare leen seexu kaamil dana ñëw tey. Gaañi Bara amay kamun kamun ja jolli ñu ruxle dem wuti koor ba ñu ngay teeru min nga suñ baay. Sidi Bara amay avion bay dal ca Kandaba, ndongo yàllum toog keroog feet na ci biir London. Sidi Bara amay keroog Abdul Malik dafa kontaan, mu may sama ndaayi Bilal moo firoon yónneen. Sidi Bara amay soppe yaa ko teeru di ko bergal, ñu ngay daw na baax Yàlla Yàlla ko wel seen mbir. Sidi Bara amay ba ngan nga mo dee min gannaagoog ñoom te leen ñaanal Yàlla te naan xaayiratu laa jëm. Sidi Bara amay télégramme ba yegg na foofa, capitalu Misra keroog kenn merul foofa. Sidi Bara amay Jamal Abdou Nasir kay buur ba, mu naan pare leen ñu dem foofa teru suñ baay. Sidi Bara amay avion bay dal ca Kandaba.